Ma ñu si tuuti rek, maanaam bi sëriñ bi jógee si liggéey bi, nee nga bi muy ñëw asamaan seeg suuf seeg malaayka bañ ko doon xëccoo, nga wax may ñu foofu tuuti rek.
Xam nga moom ci bi mu fiy jógee, bi mu nekkee ci tukki bi, fa am tolluwaay yoo xam ne ba mu fa tolloo, mboolem pàkk bu mu jaar ci pàkki suuf yi, pàkk bi daf koy yàkkawliku, bu fa tegee tànkam mu di ko damoo, di ko bége, bu fa jógee mu di ko jooy, bu fa jógee mu di ko jooy. Bërëb bu mu jaamoo Yàlla itam, bu fa jógee bërëb bi daf koy jooy, ndax xéewal googu mu daan am te xam na ne du ko amati mukk bu ko wanee gannaaw. Moom ci boppam moo wax ci faasat xilaamil yawma bil xayrayni insha Allah yegg fii nii naarayni, def naan ci xasida googu la de, muy wax naan muy bërëb yi, muy bis yi, muy guddi yi, muy asamaan yi, suuf yëpp dañu doon njëkkante di fasanteeg moom wëllëre ngir am ngërëmal Yàlla yowmal xiyaam. Loolu it garaat bu kawe bu kawe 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 bu doy waar la, moo koy mën a may nit. Asamaan yi ak suuf yi moom am na ñeneen nit sax ñoo xam ne bu ñu fi jógee daañu leen jooy. Daa gis nga xoqal, loolu tax mu bind ko xoqal bukaaw ala saadatina waa tabki laraab yi alayhim ka samawaati, ndax Yàlla na ñu jooy sang yu sell yu tedd yi fi newoon, yi nga xam ne bi ñu fi jógee ba tey asamaan yi ak suuf yi dañ leen di jooy. Kon moom bi mu fi nekkee te jóge gu fi, asamaan yi ak suuf yi jooyuñu ko woon, waaye dañ doon xintee fasanteeg moom wëllëre, naka noonu bis yi, naka noonu waxtu yi, naka noonu guddi yi, wax na ko ci xasida yi. Bi nga xamee ne it nag jóge na ci tukki bi, dégg ngeen ñu ne sëñ bi daana wax ne bu ma demul woon ci géej gi danaa alaku alake. Ñu daan ko laaj loolu lu ko waral, mu ni booba dama meloon ne ku nekk ci réew moo xam ne xiif dafa am, kenn amul benn pepp dugub, am nit koo xam ne dafa defar ay sàqam ba mu mat, ku ko seen defe ne fees na ak dugub te dara nekku ca. Mu ne bi ma xamee loolu te nit ñi xamuñu ko, ñëpp riir wut si ma, ndax melow mu melowoo ci ragal Yàlla ak farlu ak xam ak mën a jaamu ak mën a moytandiku, ba melowoo melowoo xam ne nit ñi meluñu ko, ñu yaakaaroon loolu ci moom. Mu ne booba nag te fekk na liggéeyalagul Yàlla ba am yërma ngërëmam. Ngërëmal Yàlla nag mooy tax nga mën a xettali ëllëg képp ku la topp. Mu ne booba loola amagu ko, ci géej gi la ko am, moo tax mu ñaanoon boroomam dem ci géej gi, dem yoonu géej gi. Bi mu fay jógee nag, Cheikh Sadi bu ni mu ko waxee rek, ba badrun munirun xaaba fi lgarbi summa laax min algarbi shamsan rifatan wa intisaara, mooy maadinu ajlatu minhu nasaara fa asbaxa fi tilka albuxuuri nudaara fa min sadasi albahri almuxiiti bada fa min talaaluyi fi alxuyuun yaara fa ujbi li kiimi yamtixaanin gada biha nidaara alwara yaqutatan lan tubaara. Boobu bayt woowu rek doy na, moo ci gën a doy waar. Mu ne maa ngi yéemu ci maanaam nattu bi nga ko doon nattu, di seet na mu demee, fu ak ngëmam toll ak fu muñam toll ak fu njàmbaaram toll ak fu xiram ci Yàlla toll. Mu ne maa ngi yéemu ci nattu boobu kii mi am tixaani nga xam ne ca la génne di wurus mbindeef yépp, di wurus yaaxoor woo xam ne kenn du rawanteeg moom. Mun nag moom bi sëñ Tuubaa ñëwee nag, mu ne mu ngi ndokkeel diine ji nga xam ne dafa tumuranke woon, léegi mu ngi bëgg bay sigare. Mooy xani an li sa diinil xaribi lazi xadaa yetihu sururan minkum wa iftixaara. Kon bi nga xamee ne mu ngi dem ci géej gi, na mu meloon ak bi mu jógee ci géej gi bi muy dellusee wuute na, ndax ni ko Cheikh Sadi bu waxee, mu ne mu weer la woon ba muy dem ci géej gi, bi muy dellu si di jantu njolloor. Nag xam nga fi mu nekk jël naa ne xalaatu ma woon waxtaan, waaye yi ci sama bopp dafa bari, damaa bari problème. Xam ne sama xel sa newal ci li may wax, lu ngeen jéggal.
Jërëjëf Mbaye, gërëm nañ la bu baax. Ba beneen yoon ñu organiser waxtaan bu gën a yaatu, ndax dëgg-dëgg vraiment sonn nga te yaa ngi voyage. Gërëm nañ la bu baax a baax, jërëjëf.
Yéen
Jërëjëf.